Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokku jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu, di xëyati ci suba si, di ñëwaat ci suñu téere bi Tanqiix al Qawl Xasis bi sharhi Lubaabil Hadis. Ñu ngi ci albaabu rabi asara, buntu fukkeel bi ak ñeent, fi fadilatul faridati, dafay wax ci ngëneelu farata yi. Wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: buniyal islam, tabaxee nañu lislaam bi ala xamsin, ci juróomi ponk. Bi si jiitu mooy shahadatu an laa ilaha illa allah, seede ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla rek, wa anna Muhammadan rasulullah, niki Muhammad kat jaamu yonent Yàlla la, mooy benn keno. Beneen bi mooy qiyaamu salaat, taxawal julli juróom, di leen def ci ni mu ware. Ñetteel bi mooy itaaw zakat, joxe azaga ndem motal na nisaab. Ñeenteel bi mooy wa hajjul bayti, aji néegu Yàlla bi ci ku ko attan. Juróom bi mooy wa sawmu ramadan, woor weeru koor bu ngant amul, bu dee jigéen la, gisul deretu, gisul régal, jurul, góor bu dee feebarul wala tukkiwul. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne: sallu xamsukum, julli leen seen julli juróom, wa zakku amwaalakum, joxe leen asaga seen alal yi, wa suumu shahrakum, woor leen seen weer wi, wa xujju bayti rabbikum, dee leen aji ji seen néegu borom. Su ko defee rek tadxulul jannata rabbikum, ngeen dugg seen aljannay borom, bi xayri hisaabin, lu àndul ak benn jafe-jafe, kenn du leen régler, kenn du xool seeni mbir. Tabaarakallah, am na solo lool. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: as-salaatu imaadu diin, nee na julli mooy kenoog lislaam. Kon fa man aqaamaha, képp ku ko taxawal, faqad aqaama diina, taxawal nga diine. Wa man hadamaha, ku mabbu diine, julli mooy diine bi, ku ko mabbu rek, faqad aqaama diina, mabbu nga sa diine. Ay waay mbokk, nañuy julli waay, nañuy julli waay. Yàlla loola santaane de, lu yonent bi loola wax, kenn lislaam la de. Billahi, ku ko taxawal, taxawal nga sa diine, ku ko màbb, màbb nga sa diine, loolu sikka amu si. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: almaratu, jigéen, iza salati xamsaha, bu jullee julleem yi juróom, wa zakat maalaha, mu joxe asagal ci alalam, wa saama shahraha, mu woor weeru kooram, wa hajjat bayta rabbiha, mu aji néegu boromam, wa ataa baalaha, mu topp ndigalu borom këram ci lu neex Yàlla, wa ahsanat farajaha, mu wattu payam ba fowul, su deewee rek tadxulul jannata rabbiha, mu dugg aljanna boromam. Waaye fan mu ne bi ayyi baabin shaat, bépp buntu bu ko ci neex lay duggee ëllëg yawma xiyaamati. Allahu akbar, loolu am na solo day, mbokk yi ñu bokk Yàlla. Yal na Yàlla jàppale jigéen ñi, moo yomb si ñoom waaye ak a jafe si ñoom. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: li kulli shay'in alamun, lépp loo gis am na mandarga. Wa alamul iman, mandarga yi ngëm Yàlla, asalaatu mooy julli. Koo gis ku muy julli rek, xamal ne ko gëm Yàlla la. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: ittaqullaha fi salaati, ragal leen Yàlla si julli. Mu waxaat: ittaqullaha fi salaati, ragal leen Yàlla si julli. Ittaqullaha fi salaati, ragal leen Yàlla si biir julli. Muy ittaqullaha, ragal leen Yàlla, fii ma malakat aymaanukum, lu seen loxo ndijoor moom. Lu seen ndoxu ndijoor moom mooy lan? Bu dee jamono ñoom bi ñuy am ay jaam wala ay jéebéer wala ku yore ay béy wala ay nag wala ay xar, loolu yaa ko moom, yaa leen di dundal, yaa leen di xontu, yaa leen toppatoo, bañ mu ba mu denc, bañ mu denc say loxo. Feeg mu ngi say loxo, yow na nga ragal Yàlla ci loola. Kon lii yonent bi wax rëy na de, ñetti yoon muy wax ragal leen Yàlla ci julli, ragal leen Yàlla ci julli, ragal leen ci Yàlla. Mu wax ñetteel mu ragal leen Yàlla ci li seen loxo ndijoor moom. Kon ittaqullaha fi daifayni, yonent bi ne na ngeen ragal Yàlla ci ñaar ñu néew doole. Ñu ne ko moo ñan? Mu ne almaratul armilati, mooy jigéen boo xamante ne ndeysaan amul jëkkër. Jigéen bu amul jëkkër, na ngeen ragal Yàlla ci moom, ndax bu amul jëkkër moo koy dimbale, bu amul jëkkër nag amul ku ko dimbale. Wa sabiyul yatim, ak xale boo xam ne ay yatim la, ndeyam ak baayam dana dee wala baayam mu dee, amul ku ko dimbale. Kon ragal leen Yàlla si ñooñu te di leen dimbale. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may jullee. Ñun nag amaana gisuñu ko, waaye téere yi jàngale nañ ko nanu defee nii.
Waxa sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee na man taraka salaata mutaammidan, képp ku bàyyi julli te moo ko tey dara dalu ko, faqad kafara jihaaran, moom wedd na Yàlla ci lu leer, ci lu feeñ. Tabaarakalla, dana Yàlla defal jàmm de. Ji de yonente weex waa gaa yi nañuy julli moo gën de. Ëllëg de du añ du reer, waaye mat naa sedd de. Waxaala sallallahu alayhi wasallam, yonente bi ne asalawaatul xams, julli juróom de, kafaaratun, dañu leen di jéggalal li maa baynahuma, li nekk seen diggante. Boo jullee julli juróom, boo jullee suba fekk ngay julli tisbaar, loo fi def lañ la koy baal. Boo jullee tisbaar fekk takkusaan, loo fi def lañ la koy baal. Waaye nag na fekk mactu ni kabaayir, na moytu bakkaar yu mag yi de, bakkaar yu mag yi na ko moytu de, mais yu ndaw yi dañ ko koy baal. Wal jumaatu, juma boo ko jullee, ila jumaatin, ba juma beneen, kafaaratun lima baynahuma, loolu tamit dañ lay jéggal la ca diggante juma ba juma. Booba te na nga moytu bakkaar yu mag yi de. Wa ziyaatu salaasa ayaamin, doole nañ ci 3 fan, loo fa def dañ lay jéggal. Waxaal sallallahu alayhi wasallam, yonent nee na man jamaa salaatayni, képp ku boole ñaari julli, min xayri uzrin, ngant amut, faqad ata baaban min abaabi kabair, indi na bunt bu rëy ci buntu bakkaar yu rëy yi. Waaw, julli daal bala nga koy boole yaa xayti mu daal na fekk nga am ngant. Waaw, tabaarakalla, ngant yi nag waxoon nañ ko ci téere muy taw ak wala ngay tukkeeg yu ni mel. Loolu bu amul daal boole julli beneen affaire la. Kon incha Allah dañuy taxaw ne ba suba ñëw ci albaabul xaamis asad, bunt fukkeel bi juróom, bi fadilati sunna, ci ngëneelu sunna yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.